Te Sénégal ci boppam am na ay scènes yoo xamante ni pornographe lay dawal te kenn du ko bloqué. Sénégalais yaa ngi biir Sénégal, sàcc yaa ngi fa, mandikat yaa ngi fa, bandi yaa ngi fa, kolosaar yaa ngi fa, dogaalekatu nit ñi këtt seeni bopp ña nga fa, ñiy wër bopp xale yaa nga fa. Demuñu ci ustaas yi yàkkataan seeni taalibe, demuñu ci sëriñu daara yi tëddee seeni non, mais ñi dem fekk mère de famille bu toog lu mu am ci télé bi yóbbu ci njabootam, toog di jàngal ay doomam, toog di jàngal ay njabootam, toog di jàngal askanam expérience bi mu xam ci kattante. Te Maman Mbodia Mbaye ku ko xam-xam ni ko maîtriser kattante la. Man yu bari daf ma ci inspiré wu. Du ma jóge ci live bu Maman Mbodia Mbaye. Man lépp lu jëm ci kat damaa neex, dama ñëw toog di seetaan ni Maman Mbodia Mbaye di décortiquer kat gi. Kat bi nii la, booy kat nii, préliminaire bi nii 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 ba live bi jeex. Maman Mbodia Mbaye du saaga nit, Maman Mbodia Mbaye du xas nit, Maman Mbodia Mbaye du yàq nit. Injustice ci biir Sénégal bi, yéen a waxoon bu ngeen faloo dootu fi am. Yéen a ñu diggoon bu ngeen faloo di ngeen xeex injustice, waaye yéen a ngi def sostis, yéen a ngi def sostis. Li mu def jarul yóbbu kaso. Yéen ay soxor la wala iñaan la wala mécontent la. Lan mooy problème bi? Monsieur le procureur, monsieur le procureur, kii yaay jàmbur la. Maman Mbodia Mbaye mii yaay jàmbur la, mais lii du yoon. Réew moo xamante ni ah, xoolal ma dof bi naan yàmbaa baaxul, yàmbaa baaxul. Yow bu yàmbaa baaxul lu ci sama yoon man ba ngay ñëw fii di ko fi katt sa lëfal ndey di ko fi commentaire. Yàmbaa su baaxee su bonee man lu ci sama yoon man. Xaar ma ñëw bloqué sa lëfal ndey, bu ko defee dootoo commentaire ati yow. Yàmbaa baaxul, yàmbaa baaxul, yàmbaa baaxul, yàmbaa baaxul, yàmbaa baaxul, yàmbaa baaxul, yàmbaa baaxul. Yow bu yàmbaa baaxee ak bu yàmbaa baaxul lu ci yoonu li ñuy waxtaane fii? Ñun ñu ngi wax ci Maman Mbodia Mbaye mi ñu jàpp ndax dafa wax waxi caga dongu ñu tëj ko ci biir kaso bi. Te Sénégal yaa ngi fi di wax waxi caga, waxi katante, géekatu yu bon yaa ngi fi lépp. Waa yow xoolal ñu jël lépp ñu ne dañuy yar Sénégalais yi si jub, jubal, jubbanti. Yéen da ngeen raté, raté moo tax ngeen topp tiktokeur yi di xool ñoom lu ñuy def ak lu ñu dul def. Maanaam da ngeen jël programme réew mi te amu leen programme, amu leen programme. Da ngeen jël Sénégal fen doomu aadama yi, proposer leen àjjana firdawsi, proposer leen la belle vie moo war a am Sénégal en 2024 te on est en 2025. Xamu leen fu ngeen jëm, ngeen réer. Sénégalais bu sëqët ngeen jàpp tëj ci kaso yi. Sénégalais bu ni oh ca kaso ba. Pour lan? Kaso yi fees na. Da ngay dugg 100 mètres, ña fa dugg nag man Yàlla bu ma fa dugg, ñu tous di bois. Ña dëkk 100 mètres, defkatu yu bon ya dëkk 100 mètres, ku mel ni sëñ Bada genre yooyu noonu, bu ñu duggee 100 mètres dañ fay fekk néeg bu nekk 200 personnes ñooy tëdd. Dañuy teglante nii, dañuy teglante. Bu leen fàtte ni non, Sénégal li nekk ci kaso bi bëri na. Lii yorul réew. Ñun soxlawuñu ko ñu yar. Président bu doxal réew mi la ñu bëgg, xaalis am ci réew mi. Bëgguñu président buy dàq ay employé, bëgguñu président buy wax di waxeet, bëgguñu président bu mën a fen, bëgguñu président buy jàpp suñu doomu réew yi di ko dugal ci kaso yi. Kaso baaxul. Ku def délit mooy dem kaso. Amul réew mooy dem ci àddina. Yéen da ngeen raté. Amul réew mooy dem ci àddina ñu jàpp nit parce que dafa wax ci télé bi waxi caga. Ku wax waxi caga yow la concerné. Ay waay président Diomaye, jéem leen ngeen liggéey, jéem leen ngeen liggéey. Sénégalais dañ leen fal ngir ngeen liggéey, faluñu leen pour ngeen yar ñu. Ñun dépassé nañu dem jardin d'enfants, ñun romb nañu fu ñuy duggee ay case tout petit. Ñun nii la ñuy deewee. Diomaye bul ñu topp sunu làmmiñ yii, Lu nekk suñu xol yi moo ko gën a baax. Ñun dañuy wax di jàngale. Moo jëmbaay non mais non, sama yaay ji di ma ko bëgg, mais kii di ma woo tamit, barki Seydina Muhammad, ni ngi may woowee tamit, c'est désolant.
Allo.
Mais yéen nee naa la vocal ma ko li nga may doyee. Sànq maa ngi ci live rox, yaa ngi may woo. Tey maa ngi sama live bopp, yaa ngi may woo.
Waaw, d'accord.
Mais Fatou, ngir Yàlla, dugalal audio bi nga wax ma li may doyee.
Bu ñu sukkandiku.
Dugalal audio. Sénégalais bu lay woo, faw mu jot la, faw mu jot la. Man Soko dama am sama vie personnelle. Ci naaj bi laa yendu, 5 heures du matin laa xëj. Mais lan mooy seen problème? Da ngeen di topp nit ba mu sës. Ay cas yoo xamante ni fayu leen ma cottu ndeyam, bëgg ndeyu lu yomb. Ku ci yàkkamti sa kaa soo ko du fayeeku. Boo bëggee mu traité sa kaa mu gaaw, nga katt sa ndey dem ci ñiy fayeeku. Ñoom ñooñu boo leen fayee, mën nañoo fanaan taalal la ko ba fajar. Seen data nday, ku ma fay sa xaalis, sa data nday laay fa lu ma leen. Du ñu jàpp sama yaay mama moo jëmaay mu baax mii ngeen may katt ndeyam di ma perturbé. Laay fa lu ma kenn. Katt leen seen ndey, katt leen seen ndey. Man maa gérer sama life. Man sama bopp laa gëm, dugguma ci coowal problème kenn. Doo ma jox sa kaa ba noppi katt ndeyam bëgg ma tànkal. Wax dafa metti. Cappuccino yi may naan nii, cappuccino yi may naan nii, ah, cappuccino yi may naan nii, dama koy jënd, daf may jox énergie, daf may jox énergie. Gars yi nañu waxtaan, wax dëgg ca la. Sénégal metti na, metti na, metti na ba ci kanamu Yàlla. Lan ngeen di doyee président? Pour président bu leen yar, éducation de base. Président bu yare de, ba ma juddoo ba léegi maa ngi ko doog a gis. Xale bu tuuti. Yow, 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 waxuma Sonko sax, mais Jomaay, yow jëlal sa responsabilité ci réew mi. Waay Jomaay, bàyyil topp Ousmane Sonko mii, def xol bi dafa xat, rancunier la kii, rancunier la moom. Sénégalais yépp sañoon xoola képp ku mu xàmmee ngay wax ci réseaux sociaux bii, masoo ko defal vidéo, gërëm ko, sant ko. Moom Sonko, ñépp la xam, ñépp la xam. Bay boo këllu kuy influenceur nga xamal ni boo bëggee Macky Sall, na nga moytu Ousmane Sonko, na nga moytu Diomaye Faye. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Lu Sonko def, Jomaay ko digal. Lu Jomaay def, Sonko ko digal. Ñaari président la ñu am, taxul ñu am président, taxul ñu am, taxul ñu am. Ñoom ñaar ngi nii yagar yagar yi rek, lambar lambar yi rek. Te seen lambar lambar nag yabuñu Europe de. Fii nen du fi bonde, fii kekk la. Te dégg naa Aji Saar, Aji Saar nga ca Suède, ut na fa nationalité suissien, suissien la, kooku nekkatul sénégalais. Barki Seydina Muhammad, Aji Saar bu ko neexoon tey mu wàcc Sénégal te kenn du ko laal. Sa ambassade ñoo lay woo ne la problème boo am Sénégal, yow def ma signe. Am na ñu dul yóbbu 100 mètres de. Am na ñoo xamante ni moom Rëbës moom seen kër baay la. Classe ñoom sëñ Bada gi nga xamante ni pauvre ba katt la fa ndeyam, nga toog di saaga yaayu jàmbur yi sëñ Bada. Loo fay toog rek, Yàlla na nga fa gën a yàgg ci kattanu suñu borom, ci barke Allahu laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Waaw, Yàlla na nga yàgg ca kaso ba, yow, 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 yow mii di sëñ Bada. Waaye nit ku baax buñ ko jàppee dañ koy ñaanal mu génn. Sëñ Bada moom bu génnee, sama saaga dañuy sonn rek. Fii la leen taf di taf seen yaay di leen saaga ndey. Sëñ Bada nag moom kaso gi mu nekk moom, Yàlla na fa yàgg, Yàlla na fa yàgg, Yàlla nañ ko tëddee ca kaso ba. Gis ngeen góor jigéen ci kaso lay génnee kaso. Góor ak góor doo am koo kattanteel. Xam nga ni maman Modou Mbaye nu mu bëggee yëfi data kooy ak kattante, nga tëj ko nii ci kaso ba, nangu téléphone am, mag mu toll nii nga def ko taatu neen. Non, Sénégal am na lu ñuy def ñaaw na. Ah, dama wax dëgg di, kaso moom boo fa demee ñu futti la, taatu neen lañ lay def. Say moroomi doom ñoo lay juutal taatu neen. Ñaa yi sa taat yi nii di xool ba xam amul loo ci dugal, wala ubbi say awra yi, ubbi say suufi ween, lu ne dañ la koy def. Xale yu réew ñoo nekk ca 100 mètres. Waaw, kaso jigéen ña dañ lay kacce de. Loolu la espagnol di wax kacce yaar, lay kacce nappaaje say ween, Du xool loo denc ci say suufu ween. Yooyu yëpp booy Sénégal yi bala ñu lay tëj kaso, dañ lay wat ndel fondang. Yow tëj nit kaso dafa jar nga koy wat. Ah, da ngay gis ku jël ay rasta dajale ko 10 ans nga yor say rasta, ñu jël sa benn jour rek, ñu jël seen tondoos rek, ñu xuuf la. Defoo waxoo defoo dara. Moo ñu bàyyi lu mu def. Xaaral ma tegal leen vidéo original bi. Bala may teg original bi, dama bëgg ngeen déglu information bi.
Ko ci sunu naataango yi lee di waa Seneweb di ñu xamal li nu mel. Après nag ba ñu ko jàppee, ki lee di maire Mbodja dal dinañ ko placé en garde à vue ngir rek ñu daal di wéyal l'enquête bi ngir xam rek mbir moomu ne la lan moo waral muy daal di def li ni mel. Ku xam ki lee di Mbodia Mbaye nag, di ko xam ci li nga xam ne rek moom mooy ay vidéo yi nga xam ne mi ngi koy daal di def, di xamle ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci néegu sëy, waaye itam jigéen ñi, góor ñi, naka la ñuy.
Gars yi, tapatewu leen live bi de, tapatewu leen live bi, partagé wu leen ko. Information da nga koy jàllale. Mama Mbodia Mbaye, ku ko bëgg a jàppale da ngay partagé live bi, ay nawlem gis ko. Bu ko defee àddina bi yëpp kaas ko ci réseaux sociaux bi. Sinon yéen ñi fi nekk di wax, yéen ñëpp kenn muccu ci, kenn muccul jamono ji, kenn muccul. Waa Europe dong ñoo ci mucc fu mu doon nii. Te ku ci jegee territoire ba, barki Seydina Muhammad, dootoo ko def. Wax jee fi nekk rek, ku mën demal, dem leen Sénégal ngoog, dem leen, dem leen. Waxkat yi ci réew mi yëpp, ku ci ne cëpp ñun la kirtim yóbbu kaso. Parce que lan? Yaay saaga ci kaw si ay téléphone, yow yaay saaga la mooy lan? Te pourtant jaraaf Youssou Ndoye barki démb la toog di saaga ndey te bi jaaw na ba bopp bi fi weex. Dëkk boo xamante ni na nga def sax ñu tëj la kaso, foo dëkk ñu tëj la kaso. Ana sa ndey tëj nañ la kaso, ana sa baay ñu tëj la kaso. Copperet moo ma neex, booy kat sa jabar dee namp ay weenam. Lii jar na tëj kaso? Lii est-ce que jar na tëj kaso? Gouvernement bu niil rek mooy def lii. Cependant sa moroom yaa ngi dem ay Londres, yeneen nawle président yi ñi ngi dem Angleterre, yeneen nawle président yi ñi ngi ànd ak seeni ministre di dem ay fu ne. Yéen ngeen topp xale yi ndaw yi nekk ci TikTok yi, ah, di leen ko caatu, di jàpp di tëj ci kaso yi. Zal Mbaye ma nga ca kaso ba, sëñ Basa, sëñ Badara ma, sëñ Bada ma nga ca kaso ba. Ah, doomu Maam Ndiaye Savon yii, Zal Mbaye mii ak Nogay Kara, lu ñu def ba ñu dugal leen ca kaso ba? Te Zal Mbaye ak Nogay Kara ñoom xuloo jàmbur moo leen dugal kaso de. Ngeen bàyyi ci xel nag, xuloo jàmbur moo leen dugal kaso. Maam Ndiaye moo doon xuloo, ñu koy jàppale ci xuloo ba. Maam Ndiaye ma lañ doon jàppale ci xuloo ba. Maam Ndiaye nga jamono jii fële ca Maroc di wut ay bagaasam. Maam Ndiaye nga Maroc, ah, di wut ay marchandise. Te Zal Mbaye, Maam Ndiaye la doon jàppale pour dem. Che te man kaa bi, kaa boobu noonu dama cee xamaat lu garaaw, parce que Zal Mbaye lu ko yóbbu kaso ak mama vulgaire, ah déedéet, mama vulgaire demul kaso, mooy jaaykatu géej bi ak dof bi rek Nogay Kara. Moo tax yaru yeewu dafa baax. Boo yaruwul yeewu woo alalu borom barke nga, dañ lay pëtëxal, saraxe la, saraxe la. Maam Ndiaye dafa am bopp, biddéew bee garaaw. Maam biddéew bee garaaw. Yéen ñi dar Maam Ndiaye Savon, barki Seydina Muhammad, amul ñaan. Biddéew bi mu yor moo garaaw, biddéewam la. Boo ànd ak maam, musiba bu nar a dal Maam Ndiaye Savon sa kaw lay këpp. Barki Seexu Tijaan. Maam boo ko jegee nii, bu waroon dee jéggi oto rey ko, yow la oto di rey. Yéen ñi topp maam ndax dafa siiw nag, yéen a xam nag lu ngeen ci góobe gar leen ko. Ñi ko toppoon ñépp, musiba buy ñëw rek ci nitu Maam Ndiaye lay dal. Loolu borom baatin moo koy xam. De toute façon xam leen ni problème bi tax ñu tëj Nogay Kara, tëjee ko Zal Mbaye, loolu du problème mu Zal Mbaye ak Nogay Kara, problème mu Maam Ndiaye Savon la. Maam Ndiaye day dugg ci ay coow, ñi ko topp ci ginnaaw di jaay wane xaadar xaadar yi, ñooñu amuñu gàllaaj, ñooñu ñooy pëtëx. Moo tax Nogay Kara ma nga ca kaso ba. Wax fi dara nag lu ëpp. Man li fi Nogay Kara wax ba dem kaso, man su ko man xanaa man bu ma demoon man perpétuel lañ may tëj. Baa man ñii duñ ma xaar di ma bëgg dugal perpétuel. Le perpétuel ngeen ma bëgg dugal. Man mi ragal kaso simple.
Man dama xam ne li ma fi wax lépp ci ay bal. Yow Nogaye Kara mii rek dof ku mën a jàpp Nogaye Kara tëj ko kaso. May wax procureur bi naan kan yow Nogaye, procureur bi comme Ousmane Sonko rek. Soxor na, soxor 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 goo xam ne dafa mel ni amul doom. Kii est-ce que moom am na njaboot? Procureur, yow am nga njaboot? Procureur, lu la metti? Procureur, réew mi xaqataay sax bu am doole kenn ñemeetu ko. Kenn ñemeetu ko ci réew mi. Booy dee da nga naan nii xol yàpp ngeen ñu nag. Barki Seydina Muhammad. Ay waay walloo Macky kaay wallu ñu. Wuy Macky Sall, ñun Sénégal soxla nañ la. Ay waay wallooy Macky kaay wallu ñu. Yow ba nga demee ba léegi ñu ngi jàpp suñu doom yi di tëj. Yow waay wallooy Macky, boo gaawul Sénégal yépp ci kaso ba lañ jëm. Ñépp nag. Xam ngeen ki tëj lu Nogaye Kara ak Zal Mbaye, xam ngeen lan moo ko metti? Kooku du journaliste. Kooku du journaliste. Ki tëj lu Nogaye Kara, ki tëj lu Nogaye Kara, tëj lu Zal Mbaye ci ay waxi naq sa gi, ndax maa leen di wax lan moo tax ndaw si tëj ko. Loolu information bu sûr la. Man kaa bi laay traité Mbodja Mbaye mii ñu tëj, waaye nag dama ciy pëtëxlu rek waxaale leen lan moo tax ñu tëj Zal Mbaye ak Nogaye Kara. Xale bu jigéen bi ñu doon waxal du xale, kooku mag la, kooku mën naa jur yaayu Maam Ndiaye Savon. Maanaam dafa am jigéen ñoo xamante ni dañuy nekk mag waaye yaramu xale la ñuy yor. Xale bu jigéen boobu moo toj Casablanca. Ki jàppalu Zal Mbaye ak Nogaye Kara, kooku moo rajaxe Marrakech. Kooku Agadir mooy boroom. Taxawaalukat bu maga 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 maga. Te bi mu nekkee xale dañ ko ëmbaloon, biiral ko. Dañ ko biiraloon. Dañ ko biiraloon. Zal Mbaye nag comme góor jigéen la, góor jigéen ñi dañuy xam lépp ci dëkk bi. Xoolal man, xoolal, bëri na kaa yu ma doon traité man, lu ci bëri bu ma jafee ci Sénégal. Xoolal boroom dunq yi laay woo, boroom ñaari tur yi. Du ma tudd turu kenn nag, waaye ñoom xam nañ li may wax. Même su ma jàppee dara dañ may woo di ma ñaan njekk, ma leen di may. Samay nit lañu, samay xel lañu, ñu baax lañu nag. Aw ma ak ñoom benn problème. Waaye ñoom ñoo xam Sénégal. Zal Mbaye moo dee Maam Ndiaye Savon ne ko kii dañ koo xam. Grand Dakar la dëkk, Grand Dakar gii la dëkk. Xoolal bi mu tëjee Zal Mbaye, tëj Nogaye Kara, daa fëq daw. Biir Grand Dakar amatu fa jàmm. Moom ndaw si journaliste bii, moom du journaliste. Xam ngeen moom lan la? Jéngumaan. Jàngul journalisme, jàngul loolu. Bi mu nekkee xale ëmbaloon nañ ko, te xale biñ ko ëmbal moom bu ko weddee dinaa ko wax xale bi fan la logé. Moom doomam màgg na ba jël appartement boppam di jaay boppam ca appartement boppam. Maa la wax lii procureur, lii kay dama ca yor ay preuve moom procureur moom. Procureur nag kuy fen kay ngi moo jara dem kasa, waaye kiy joxe information dëgg kay procureur. Dama ni ndaw si jàppalu Zal Mbaye ak maam ak Nogaye Kara, barki Seydina Muhammad, doom ja dañ ko biiraloon. Moom nag changé na gaa, moo gënoon caga ci Sénégal. Ay Lisa ngoog waay, Lisa waay, danga may fàttali boisson Lisa xewoon na fi. Amoon na 31 décembre boo xamante ni Lisa amoon na 31 décembre boobu xamante ni ñun ay booy lañu woon. Dañoo naan Lisa, naan Lisa, naan Lisa, naan Lisa. Booba Lisa 100 francs la daan jar. Cottu ndeyam boisson nga naan. Dañ daan naan ba di ko sëlmoo. Barki alxuraanu karim, 31 décembre, xoolal ñu nekk ay xale yu ndaw jamonoy, xoolal jamonoy Abdou Diouf. Ñu nekk ay xale yu réew. 40 ngay teg bokk ci baal bi. Dinañu am baas, ci lañ koy jënd. Booba jamono neexoon na Lisa sa tur bii. Loolu rek la may fàttali. Jamono boobu Lisa mu ngi doon jar 20. Yow sénégalais yi léegi ku ci naan boisson da ngaa am gan. Boo amul gan, recevoir oo gan, doo naan boisson. Sénégal ngay dem, nit am gan mooy tax mu jóg dem ca bitig ba. 1500 lay jar léegi. Jamono Abdou Diouf 20 la daan jar. Ana magi démb yi génn leen. Réew mi neex na léegi wala neexut? Neexatul. Fii dëgër na këj. La ngaa buri ku yëg daanu.
Waaye ku wax dem kaso. Benn gouvernement ma suñoo tegal lu metti lii. Jomaay, li nga ñu indil miinuñu ko. Sa nawle lañ. Jomaay, ñun say nawle lañ. Waaye bala may ñëwaat ci yow Diomaye Faye, maa ngi dellu ci ndaw si jëloon Nogay Kara tëj ko kaso. Doom ji xam naa nu mu tudd, xam naa ki biiraloon yaay ji. Xale bi màgg na léegi, day paccal ay weenam, day dangal, day dangal. Xanaa xamoo réseaux sociaux bi lu ñu la fi wax nga mu metti la ba nga nar a dem kaso, loolu dëgg la. Lu dul dëgg kenn du ci mer. Moom dañ ko biiraloon. Te billaahi wallaahi, waa Grand Dakar yéen ak may dégg.